Mi ngi tàmbulee ci qaala alfaqiru ahmadul mbakkiyu anhu afa wa rahima alaliyu alhamdulillahi alladi lana jaal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi ma daama ahlul kashfi wal irfaani tuusilu saalikiina lirrahmani hada walamma jammat alhumumu fi kalkali wa'taadani alhumumu wa qaama iblisu alazimu almakri yuwaswisu alfuaada kulla dahri walam yazal yuridu an yurdiyani bikaydihi almaahiri kulla zamani xata yakaada yaslibu alimaana fi lqalbi kay yuhdisa lilxirmaana fawwadtu amriya ila allahi albasir bikulli abdin min jalilin wa xaqir mushtakiyan ilayhi bittawassuli bisaadati alxurri dawi tasalsuli asaahu an yajmacani fi xisbihim yowma aljaza munxaritan fi silkihim rattabtuhum ala tanaasuqin kama tacaaqabu tasalsulan muntazima mubtadi'an bi cheikhina samiyi gawthi zamani jaddihi alwaliyi fa qultu taaliban min arrahmani nayla alhidayati maa ridwani bi sayyidi ljammi almazaya baaba min kulli xayrin rabbi liftax baaba. Noonu la tàmbulee xasida googu tudd as-silsilatul xaadiriya, noonu la ko woyee, tudd ci ñi werdu xaadir jaar ci seen loxo. Mu tàmbulee ko ci baaba, te mooy baabulu Cheikh Sidiya. Noonu la leen wooyee kenn par kenn ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def ci ay ñaan yu am solo. Loolu mu woy, loolu moo tax lenn ci sëriñi moo sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ? Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ni ko waaw, lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tudde ay sëriñ nag, di leen tagg it boole ci? Sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi, dana ko sàkku ci ko xam yoon wi, dana ko sàkku ci ku ko xamul. Waaye ba ma demee ba boroom yoon wi feeñu ma, te mooy njiitul diine islaam, xëcc ma jëme ma ci boppam, muy sonneegu sunu boroom def sama diggante ak moom. Foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd, mu des fi moom képp. Ànd ak nag ni sëriñ sos yi dinaa leen di jokk ci yàlla, ak bëgganteeg ñoom ci yàlla, ak jariñanteeg ñoom ci yàlla. Waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom. Wër googu mu doon wër sëriñ si, moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey, di leeral tolluwaay yam tollu woon ak jaar-jaar yam daan jaar. Ñu ngi koy leeral di wax ni tàmbale ko ci tagg sant yàlla, alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu wa allamana. Li maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam. Sallamana bil Mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin min al abraari. Yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ki leeral ngir yi sayidina xad awdahal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu. Daal ni moo dimbule nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi awrasahu sahaba fi dalika al islah bil ijaba, ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee. Wa naaba anhum fi ittibaai l baari machaixu tasawuf al axyaari. Ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi. Walam yazaalu yataaqabuuna li yuslixu wa yatawaarasuuna, mosuñu dañ di wuutoonte ngir defar, di donnante ngir defar. Taaqabu fi sha'ni diinillahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi. Mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine yàlla ji Xarnu ci ginnaaw xarnu, bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere.